Ngoné wax ne dañoo nay. DG, ministre Diomaye dañoo nay. Mais fan lañ koy jëlee? Boo amee par exemple ci benn weer lu mat 20 demandes de soutien. 20 demandes de soutien, te en moyenne nit ñi dañ koy am. Gis naa sax benn école man bu bëgg a tabax seen i douche, daan ñëw ne ma dañoo bëgg nga tabaxal ñu douche yi. Waa léegi foo jëm, noo koy defee ak foo koy jëlee? Léegi nag ñun, xam nga tamit sénégalais, et loolu j'en profite pour leur dire, gis nga situation bi réew mi di dund, rupture bi ñuy demandé ci gouvernement bi, te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nguuram teg ko pour ñu dem rupture bi, sénégalais yi fokk ñu dimbali ci gouvernement bi.
Naka?
Xamoon tax gis nga ngoone bu les mêmes causes produisent les mêmes effets. Gis nga bu ñu bëggee lañ doon def loo nguuru Macky Sall, ñuy jël alalu réew mi di leen ko jox ci ay tappale, ba tax Sénégal ñu dugal ko ci guute gi mu nekk. Suñ ci bëggee génnee Sénégal, mënuñu les mêmes pratiques ñu imposer ko le régime actuel.
D'accord.
Il faut régime actuel bi kon dañ ko jox comme mission mu fexe ba dundu sénégalais yi gën a oyof. Lim war a def ci alal ci réew mi, mu def ko ci fi nga xam ñépp ko bokk. Kon ku ci nekk boo yoree sa événement, da ngay xam ne bu ñëpp bëggee par exemple ñu ñëw ñoom di la jàppale yow ci loolu, ça veut dire que yow da ngay dem ba fekkente ne da nga bëgg a topp nit ñi ci loolu ñu lay def loo, léegi da ngay dem ba yow dugg ci loo wër te dugg.
D'accord.
Loolu moo tax li gën mooy ni ko nguur gi bëggee mooy ñu bàyyi gouvernement bi mu doxal. Maintenant pratique yi nga xam ne da daan am te loolu tax ñu bari daan dugg ci lu ñu war a dugg, pratique yooyu ñu teg ko ci suuf. Peuple bi accompagner le gouvernement pour que li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Ça va permettre li nit ñi gis, parce que gis ngeen les importateurs de riz, am na ci kenn ci ñoom au moins taxaw na ni ceeb bi wàññeeku na. Am na nag ñoom
Aziz la mooy borom zéro bi taxaw.
Waaw, mais wax na dëgg, ceeb bi wàññeeku na. Mais ceeb bi wàññeeku na, ñëpp commencé ko.
Mais bi mu ko waxee itam gis nañu nag seddul noonu de, daf ko wax am ñu commencé.
Waaw, mais parce que Ñooñu tamit bëgguñu Bassirou Diomaye Faye dafay résultat.
ba koy sànni xeer ci plateau yi.
Mais xamul tax ceeb bi wàññeeku. Dama lay wax xamul tax mu wàññeeku.
Waaw.
Ceeb bi li président Bassirou Diomaye Faye defloo ministre du commerce, loolu yeneen nguur yi loolu lañ deful woon.
Muy lan?
C'est vrai que nag du solution définitive bi, ah. Man dama lay wax li ma gëm.
Waaw.
La solution définitive, c'est la souveraineté alimentaire. Mooy ñu dem ba li ñuy bay ñu koy dunde ak li ñuy dunde ñu koy bay. Xam nga maanaam lépp lu ñu soxla ci dund ñun ñu koy bay, te lépp li nga moom la ñuy bay ñun ñu fexe ba changer suñuy habitude alimentaire ba loolu ñuy bay ñu koy dunde. Loolu mooy solution définitive. Mooy lan?
Waaw.
Investir massivement dans l'agriculture. Li nga xam mooy mébét yi muy coopérative agricole yi nga xam si moom lañ bëgg a def. Ñu fexe ba yaatal ko ci réew mi. Ndox am fépp comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye dénke le gouvernement à travers le ministère de l'eau et de l'assainissement. Ñu war a def ce qu'on appelle les autoroutes de l'eau. Fépp ci Sénégal ñu fexe ba ndox yegg fa, wala boog fi ëpp ci Sénégal ndox yegg fa, ba sénégalais yi mën a jot ci ndox, parce que ndox mooy tax nga mën a bay.
Dinañ ci ñëwaat bu baax a baax
Léegi nag gis nga loolu mooy solution pour ñu damay bañ am ñu ni gouvernement bi amuñu solution, parce que actuellement nous sommes en face d'une conjoncture. C'est-à-dire gis nga conjoncture boo ci nekkee da ngay wut ay solutions conjoncturelles. Maintenant bu ñu nekkee ci solution conjoncturelle yi nag, mooy à travers li ministère du commerce di def, te dinaa ci ñëw, mooy ñu jëm nag ci les solutions structurelles. Les solutions structurelles mooy li ma wax, mooy ñu fexe ba ñun Sénégal sunu li ñuy bay fii ci Sénégal ñu fexe ba soppi ko bu noppi dooleel ko, fexe ba xale yépp nangoo delluwaat ci mbay mi, nga xam dañuy am ay revenus yoo xam si dina tax baykat dootul ñee kenn. Nga xam ne lépp li nga xam si moom lañ soxla ñun ñu koy bayal suñu bopp, am ce qu'on appelle une souveraineté alimentaire. Donc loolu mooy solution structurelle. Maintenant dans les solutions conjoncturelles, mooy pour le moment fi mu toll, li président Bassirou Diomaye Faye dénk le ministre du commerce mooy daf koo demloo ca fa nga xam ni fa la ñuy importer les denrées yi ñu gën a soxla. À commencer par le riz. Mooy ceeb bi nga xam da nga koo soxla. Te ñun Sénégal moo ëpp ci li nga xam moom la ñuy importer, muy 800 000 tonnes yoo xam dañ koy importer chaque année. Mu ne ko léegi demal ca réew ya nga xam ñoom ñoo koy jaay Sénégal, maanaam importateurs yi fa la ñuy dem di importer. Nga dem au lieu mu am ay intermédiaires, au lieu ñoom ñuy dem di jënd ci ay intermédiaires muy am luy yokk ci structure des prix bi, léegi da ngay dem traiter directement avec gouvernement ba nekk ci réew moomu. Nga xam ne léegi bu ñu wàññee waxtaan ak ñoom tamit ñu def ci oyofal, négocier donc prix yi directement ak ñoom.
Nga xam bu ñu ko defee, yow importateur bi, boo jógee fii dem Inde wala foo mën a dem di importer ceeb, da ngay mën a dem jënd ci prix bu oyof. Boo xam ne boo ñëwee nag, état bi lam xam nga boo ko jëndee Inde ba war koo transporter, état bi mënul dara ci ki nga xam si moom mooy transporteur bi, mooy la compagnie maritime bi la koy andil ci sa bateau, mooy bateau bi la koy andil. Kooku état mënut a intervenir, mais état am na fu mu mën a intervenir, mooy taxe douanière bi. Boo yegsee ba ci port bi, état teggi ci denrée yi nga moom la ñuy ëpp lu ñuy consommer ñun. État Sénégal, donc président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa teggi ay taxes yoo xam ne bu ko ci tegoon, ceeb bi gën a cher. Léegi nag état bu renoncer à ces taxes, day def ce qu'on appelle une subvention douanière ci taxam yi moom nga xam ne moom loolu ay taxam la, moo ko moom. Moom su ko teggee moom état, mais c'est normal ceeb bi wàññeeku. Loolu moo tax nag le ministre du commerce décidé jël li ñu tuddee les 1000 volontaires Pour yi nga xam ñoom ñoo war a wàcc ci terrain.
Volontaires pour vérifier.
Parce que état tamit du def effort yooyu ba noppi ay samba surabaali dem taxawee fële naan ñoom day jaayee prix yu leen neex. État bi su nee moom day renoncer à la taxe douanière bi nga xam si moom moo war a am ci denrée de grande consommation yi ou yooyu nga xam ne mën nga cee lim ceeb, mën cee lim dëwlin, mën cee lim suukar, mën cee li nga xam si moom mënta ñàkk ci dund doomu aadama. En tout cas ñun ni ñuy dund ñun Sénégal. Te j'en profite pour wax ne war nañoo wan ni ñuy defee dëwlin quand même. Donc sénégalais noo bëgg dëwlin trop. Donc loolu man jàpp naa ne suñu ko defee, man li ma gëm mooy ñi mer nii moo tax dégg naa importateur boobu. Ni ñi mer daañ gën a mer.
Ci 3 weer yi ñu jëm.
Parce que weer yii ñu jëm xamul tax, parce que mesures yi may wax nii te gouvernement bi jël ko amagul effet, parce que bateau yi mu concerné yegg seeguñ Sénégal. Léegi nag bateau yi mu concerné, bis bu ñu duggee Sénégal ba nga xam ne produit yooyu dugg nañ ci port bi, état lam ca doon am ci douane mu teggi ko, daal di koy subventionnel sénégalais yi pour dund bi oyof ci kaw sénégalais yi. Man jàpp naa ne ku bëgg réew mi loolu da ngaa war a kontaan. Mais gars yi seen xol yi mi ngi dagg, parce que dañoo sentir ni lañ ñu doon tuumaale mooy yéen da ngeen a ñëw dëkk dund bi gën a dëgër. Mais dund bi gën a dëgër, xam nga période bi nga xam moom lañ doon càmbar ngoone, c'est normal que dëkk bi gën a dëgër, parce que boo ñëwee ci am réew, xam ne réew mi yàqte nañ fi alal ju bari, doo ñëw rek di continuer di def lañ daan def, da ngay def un temps d'arrêt. Temps d'arrêt boobu nag moo taxoon dëkk bi ne tekk. C'est normal. C'est une phase de transition. Et dans une phase de transition en économie, mais c'est normal que ni yëg ko mu metti. Parce que bi ñu ñëwee dañoo dagg de arrêté chantier yu bëri, parce que chantier yu bëri ay tappale la woon. Léegi nag bi ñu ko càmbaree, ñi ci nekkul ci tappale bàyyi nañ leen ñu dem. Léegi nag c'est la même chose ci beaucoup de secteurs. Bi ñu ñëwee tamit di càmbar lu bëri, lu ci bëri tëju, mais c'est normal mu feeñ ci koom-koom bi.
D'accord, dinañ ci ñëw bu baax a baax, Dame.
Jàpp naa ne fii mu jëm sénégalais yi daan gis ni changement yi nga xam ne moom la effectivement.
Oui, dinañ ci ñëw bu baax a baax. En attendant, Ngoné, kàddu yi wuute na ci mbirum Moustapha Diop ak Tabaski Ngom, lu ci sa gis-gis rapidement balaa ñuy jàll.
Waaw, xam nga Moustapha dafa am sànq lu daam wax te bàyyi woo ci xel. Mooy bu fekkee da nga nekk.